Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko, daan ko, attaqué, koñe, gagné, incha Allah. Mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ñëwaat fii Géejawaay, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Gouye Gui Seck, borom Thiénaba. Ñu war a waxtaan ak moom ci tolluwaayu dëkk bi, ndax yaakaar naa ni lépp luy actualité rek, su laalee làmb wala même su laalu làmb sax, war nañ ko mën a waxtaanee. Moo tax tey ñu ñëwaat ak moom fii, waxtaan ak moom rek, yaatal. Gouye Gui, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi.
Waaw Lamine, di wax ni onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, nuyu suma papa ak suma yaay, nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, Baye a Seck, di ñaan Yàlla Yàlla olofal yéen bi, sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane Seck ay Baye Abdourahim, Yàlla na Yàlla yóbbu àjjana. Nuyu waa Thiénaba bu baax, nuyu sama grand frère Modou, nuyu sama grand frère Nas, suma yaay Waré Sarr, nuyu sama boy ñoom Pape Ndoye Bolo, xiif, suma rak John Sina, ñu fi maamaam ñi nekk ci koñ bi yëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu États-Unis, sama coach Bo Ndoye, Yàlla mbaa tous Amital Abdou Medina Yambu Ndiaye, mama Dabel, képp kuy bëggee guy rek maa lay nuyu bu baax, di nuyu waa Géejawaay, nuyu axlu làmb. Lamine, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di la wax ne bismillah.
Yow da nga gëj États-Unis sax.
Non, xam naa léegi ma war a dellu, mais xam nga rek ci ay conditions, bala ngaa dellu faaw nga téye lu dëgër, lu wóor.
Waaw, nga la yóbbaale avance.
Nga yóbbaale avance, bu ko defee nga dem. Xam nga yaa ma gën a xam liggéey comme ni ñu ko doon liggéeyee, parce que comme sama contre Siteu bi may làqatu woon indi boobu laa indiwaat, parce que booy yi nga war a jëlaat, su fekkee grand yi ci kaw mënuma laal, dinaa fexe ba am booy boo xam ne moom ñëpp nañ koy coow. Nga doog ko jël quoi. Bu amul plan A, B, C, nga doog a ñëw X bi quoi. X bi nag boobu daf fekk nga war a entraîner bu baax a baax a baax a baax.
Plan A kay nga war a gën a entraîner ci X.
Non, ay may sow yooyu garaal méttiwul, parce que muscle court court lañ man, muscle long la, méttiwul. Kooku moom travaillé nañ ko ba pare.
Kon baax na, loolu dinañ ci ñëw incha Allahu rabbi. Tolluwaayu dëkk bi, ban gis-gis la ci Gouye Gui am?
Waaw, tolluwaayu dëkk bi, Lamine, di wax ni.
Réew mi boobu.
Waaw, réew mi, di wax ni daal, di ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ay kenn bëggu ko, te ay ñi xam ay jàng alxuraan xam nañu ay du yem ci bopp boromam, te ñi war a wax dañoo war a wax balaa wax di wees. Ñi war a wax dañoo wax balaa wax di wees, parce que tamit bu événement jotee boo xam ne ci kilifa diina la jëm, dañu ko médiatiser, état yi def seen délégation dem fa, ñu jàppale leen ci wala ñu xool nu ñu koy defee. Kon bu lii amee tamit, état boobu di fa dem te ñenn ñi seen loxo jotul ci moom, ñooñu noonu di kilifa diine yi ak ñi sës ci moom, nañ wax, ñu wax def déclaration. Wax muy loo xam ni doo ko wax ci suuf, da nga koy wax ci kaw.
Dëgg la.
Parce que dëgg doo ko wax ci suuf, dëgg da nga koy wax ci kaw. Kon defe naa lu ñuy njurmbaree suuf rek, loolu du lu dëgër. Parce que boo xam ay kilifa diina tamit, nga leen jox seen worma, jox leen liñ moom. Parce que seen maam moo leen ko defal, duñ mën lu dul ànd ci. Mais tamit ñoom ñi nga xam ni ñun suñu kàddu, ñoom seen kàddu moo ëpp doole suñu kàddu, parce que ñoom seen kàddu, suñu borom moo jël ci nguuram, jël ci wormaam jox leen. Ba nit ñi tey ku ci gis dina la sukkal, jox la loxo, nuyu la, ndax worma bi nga xam ni sa maam moom la la fi bàyyil. Kon loolu ñun nga xam ni te coow li muy bari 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 bari, kilifa diine yi bu ñu ko séddoo seen taalibe rek la. Bu kenn keneen génnoon def déclaration wax ni carrément lii di nga gis changement, même bu jeexul it du wàññeeku, bu jeexul it dina wàññeeku. Parce que mbirum rayanteeg mbirum yi nga gis du fi jeex, parce que ci jamono yonent bi la. Yonent bi saxaabaam yëpp dañ ko rey. Ababacar dañ ko rey, Omar dañ koo rey, Ousmane dañ koo rey, dañ koo rendi, Ali dañ koo rey. Seydina Omar day julli, ñu bojj ko paaka. Seydina Ali day julli ji, ñu caw ko jaasi. Ousmane day julli ci daa nekk ci kaamil bi di jàng alxuraan, ñu rendi ko. Ababacar dafa ñëw dem takkaat beneen soxna, jaram jawaram dégg ko kaala gi nga xam ne nii janja ba mu ko màtte yonent bu lugg moom la ko fi bàyyil, ne ko baa bu yëngee teg ko ci. Bi ko jabar ji déggee la ko jël loolu denc ko, gisatu ko. Kon defe naa ñëpp dañ leen a rey, sëtu yonent bi dañ leen a rey. Moo tax gis nga Badar kii Irak mënuñoo am jàmm ndax ay workat lañ. Irak ay wor moo fa ëpp, parce que sëtu yonent dafa ñëw, ñu woo ko, wor ko, rey ko.
Kon def naa ni boo ko sukkandee foofu rek, loolu du jeex ci àdduna, mais mun naa wàññeeku. Falaa ko teg, mun naa wàññeeku nag mooy kilifa diine yi ci boppam ñoo war a def déclaration wax ci tolluwaayu réew mi. Parce que état dafa war di yaatal. Kilifa diine yi, mbër yi, kenn ku ne di joxe sa xalaat lii ñu lay déglu, parce que porte de voix lañ. Man nag tey li tax ma gën cee mën a wax tey suñu côté ñun mbër yi, ngay dégg chaque jour bu événement mais ñu ni nervi daal di mbër yi. Dinaa bu kii woon sax dama la jox kii bi nga dugal ko. Li ëpp yow war ngaa xam loolu, li ëpp ci xaaju mbër yi dañoo def formation garde rapprochée.
Waaw.
Ba ministre bi signé ko. Tey ku ci mel ne Mbaytin ak Njambu Njambu xóoru ñoom Njambaan, Mbaytin fils de kii Moussa Mboup, Aline Sey, champion yi ngay gis.
ak association FILS bi. Bari na, bari na, bari na.
ñu bëri ñu lis jox leen seen formation garde rapprochée ba ci kii garde Sonko.
Bari na. Du jeex, du jeex.
Kii garde Sonko kii.
Limousine.
Limousine au passage di ko nuyu.
Mais Limousine génnewul ci foofu, génnewul fii.
Mais dafa def non, damay bëgg a xam dañoo def formation garde rapprochée. Mais ñooñu tey même ci opposition pouvoir, même bu dul sa opposition pouvoir, am na ay kilifa diine ñu àndal di leen garder.
Mais loolu bokkul ak nervi.
Non, moom laa lay xaaral rek. Ñu ëpp dañuy jàpp ni mbër yi dañoo def formation garde rapprochée. Du ma ne amul ay mbër yoo xam ni nekk nañ nervi, du ma wax man lu ma wóorul. Du ma ne amul ay mbër yoo xam ni nekkuñu nervi, mais nu jàpp ni dëqata ak mbër ak nervi bokkul. Dafa am ñoo xam ne dëqata yu ñu denc la, bu événement amee ñu jox leen seen jumtukaay, ñoom ñu nekk nervi wala ñu leen di recruter. Récréation tamit am na, léeg-léeg nga woo nit ku la recruter ay nit. Loolu domaine boobu man li may wax nii xam naa ko. Am na ñu lay woo pour recruter ay nit. Man jaaru ci tur yi ne ma nervi, mais dañoo soxla ay booy.
Waaw, loolu mooy nervi.
Xam naa ni mooy nervi, dañoo soxla ay booy parce que ñimul jaar ci turu nervi. Mais nag après man ma yem la foofu. Beneen bi mooy li ma gis démb, man rafetluwuma ko ci ñaari camp yépp. Dinaa ci ñëw ne ma mooy lan. Démb ni ñu doon def Ousmane Sonko, man du ma Sonko, du ma Macky, man PDS la.
Woré Sarr.
Abdoulaye Wade mooy sama man. Avant may xam Woré Sarr laa bëgg PDS. Avant may xam Woré Sarr laay bëgg PDS. Au passage di nuyu sama taan Jama Diop, yaay ma Kumba type Italie. Sama taan Jama Diop Moustapha indi Moustapha Niass. Boobu Moustapha Niass ànd ak Mor Fadam ak xawma kan ak kan kan ñëw foog mu ama combat ak Tyson. Bi mu ñëwee photo Abdoulaye Wade laa taf ci pare-brise Moustapha Niass.
Boobu xale nga de.
Moom laa la wax. Naan ko soppi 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 ba Moustapha Niass noonu la génnee keroog Canaba. Waa Canaba ñu ngi may seetaan. Ñëpp naan doomu Isaaxa ji doom boobu maa ngi nekk lu ndaw bëgg Ablaye Wade sol ay tànki neen. Kon defe naa ne ba muy bëgg Ablaye Wade xaw ma Woré Sarr. Yàlla def ma xam Woré Sarr, mu bëgg Ablaye Wade, mu bëgg Ablaye Wade, mu feer ci ma feer ci. Kon man Ablaye Wade mooy suma président. Kon li may wax nii kon faruma Macky Sall, farlu ma Sonko. Tey jii bu événement amoon ñoom ñett ñuy dem, Macky ñoom ñeent, Macky Sall, Sonko, Malick Gakou, kii non Karim Wade. Man Karim lay wooteel. Bu Karim duggee ci réew mi, ku Karim compagnal moom lay wooteel. Su Karim duggul ci réew mi, Macky Sall, Sonko, Malick Gakou, Malick Gakou laay wooteel. Kon xam nga ne man damaa fer ci li may def. Feek maa ngi gis Karim Wade, Karim Wade moom suma carte. Mais feek gisuma ko, Malick Gakou moom suma carte. Kon li may wax dama ko war a wax, ñu déglu ma baax attentivement. Liñ ko def démb man rafetlu ma ko ci koo xam ne citoyen nga, doomu réew mi nga, te kilifa nga ci réew mi. Tey lii Sonko nekk ak li ko topp tey, bu fekkoon tey Sonko nekkul ay affaire politique yi, leneen lay doon, parce que yàlla du jox mbooloo moom n'importe quel nit. Macky Sall li mu nekk tey, bu nekkul woon tey président, mu ne sax wàlliw lay nekk, parce que yàlla du boole mbooloo moomu mu topp nit. Macky Sall bi muy ñëw di jël élection yi, ku ko ne woon da ngay nekk président, mun la yow mun la waxu la am. Sonko tey fi mu agsi, ku ko yeewoon ci ginnaaw ne ko bis dina ñëw mboole mi topp la, Sénégal jox la bopp, mun la waxu la am. Sunu borom mooy def li ko neex ci nit ñi. Moo koy dindi, yàlla mooy joxe nguur, moo koy jël. Macky Sall nguur gi koy li koy jëlee ci moom, mën nañoo def nii lu la neex rek, mais xamuñu sax Sonko mooy jeexal nguur gi ci moom. Yàlla moo xam nu muy jeexalee nguur gi ci moom. Mais moom moo war a sàkku nguur gi jeexin wu rafet ci moom, parce que Macky Sall ku ni liggéeyul da nga wax loo neex, mais liggéey dafa am termination boo xam ni pour mu rafet. Jeexit bi jeexit mooy ñun ba ci ñun bëri man entourage baax wala ñu lay wax dëgg dafa baax. Ñàkk naa sama ñaari combat yoo xam ni jay ma moo ma ko ñàkkaloo, muy Tapha Tine ak Boy Niang. Boo gisee poids bi ma yoroon, kenn mun 145 kilos presque mu ak bi sos dama sama baram bi nekk genre ndëqate yooyu, ku ma romb ma ne yii mbër état bi nga yor mosoo ko yor. Te man xam naa état bi ma yor li mu bokk sama yaram, li ci ëpp bokku ci, man maa ko forcé. Te ñaara ma ci doon wax dëgg, xawma ñett. Nas ci la bokk ak keneen. Mais kenn ku ne wuu Mbër état bi nga yor, mais day leer na ñi li ñuy wax dañ koy wax sa tey bakkan, parce que duñu wax dëgg. Loolu moo am ci état, entourage bi état bi dafa am solo. Président Macky Sall, pour nga wax ko loo xam ne ñëw gëdd ko ne ko nangam nga def ko, ku ko def doo ci nekkaat.
Doo toog.
Ku ko def da nga fay jóge. Mais moom moo war a xool bi mu tollee fii, moom bi mu tollee fii, man sama noppam may ak sama bët du ma wax lu ma déggul. Vidéo baa ngi fi mu toog te mu toog wal fajiri ba indi fa histoire yonente Yàlla Moussa ak Firawna. Na xelam dem ci loolu ba mu fa tollee bañ solal ko, mu dem ci télé bi ñu ibbil ko, mu wax mu ni histoire Firawna ak Moussa ci jaay doole. Bu xelam ñëwaatee ci loolu rek, loolu tubaab bi nag il faut reculer pour sauter meilleur demain lay def, dina ah fii kat nguur goo fi yor day jeex, xaaral ma jeexloo jeexloo bu rafet, woo askan wi waxtaan ak ñoom fi ñu ko doon xaar mu njuulee nekk feneen. Abdoulaye bu tollaan fii, maa ngi fàttaliku benn lu ñu waroon voté ba réew mi naroon tàkk, bi ñëwee rek xawma ku woote dafa mujj bàyyi kii boobu, da ko bàyyi. Loolu mooy président Macky Sall, li ko Yàlla defal, li ko Yàlla defal, sant suñu borom rek la war a def. Lu toll 12 000 habitants mu sippi la ci def le président de la République.
Ëpp nañ 12.
Waaw, loolu rek li ma bëgg a wax, ñaata? 17 000 habitants. 17, waaw, 17 millions, 17 millions habitants.
Milliards, milliards.
Waaw, milliards habitants, Yàlla nga sippi la ci jox la ne la jiiteel yow, da ngaa war a sant suñu borom, parce que du juddu boo leen gën, du bàyyi boo leen gën, du yaay boo leen gën, mais Yàlla moo ni Macky Sall moo nekk président. Su ko fi jëlee moo ko fi jëlee.
Wallaay.
Du Sonko, du keneen, mais na rafet.
Rafet.
Démb loolu daa rafetuwul liñ ko def. Bu dul dara dafa am ay doom, am famille. Patam patem bee boobu kum doonoon tey sa waajur xool ko ci moom, ñu patam patamee la ne la da ngay def nangam def nangam naj la di la def loo xam ne vraiment loolu image yooyu rafetul ci Sénégal. Loolu rafetul ci Sénégal. Nañ ko jox akam, jox ko yelefam, wax ni kat carrément lii la moom, nañ ko ko jox, ñu bañ a sarfaañe ay droit am, parce que tamit réew mi loolu du Sénégal. Beneen bi mooy ci côté ñu doon marche, xaw ma ñu doon taal ak yooyu, taal yooyu fi lañ ko fekk. Maa ngi doon dégg, fàttali ma ko 88, dégg naa moo gënoon metti ay taal pono yooyu ci même ba ci football beeg yëpp loolu am metti. Taal bokkut ak dem. Li may ñaawlu ci côté boobu mooy ñi xam ni.
Dégg naa 93 tamit dafa tàngoon jër, dégg naa 93.
Waaw, kooku waaw, gis nga ay 93, 88 yooyu, non 93 yàggul la, 1995, waaw 93, waaw.
Waaw, mais mënoo ko fàttaliku.
Waaw, ay 93 yooyu, man moom 88 laa dégg ne moo gën a yàgg, moo gën a metti, comprendre nga, ak ay xawma événement naar yi affaire yooyu. Loolu taal fi nañ ko fekk, mais li may ñaawlu mooy ki nga xam ni taalul, mais day dem jël magasin jàmbur ibbi jël la fa nekk dem. Loolu am na ci même ba ci làmb ji, dafa am ñoo xam dañuy ànd ak mbër mi Rax dafa am.
Rax.
Léegi nag bu ko defee lépp dañ koy sippi ne Ousmane Sonko ñi ànd ak moom la, te rax lay doon. Boo seetloo li ma lay wax, di nga gis ñu nekk ci tëli bi di taal, takk seen ndigg, nga xam ne ñii tey dafa am ñu leen metti. Bokkut ak koo xam tey day dem dajj magasin jàmbur, jël la fa nekk, jël meew bi, jël téléphone yi dem.
Jël xaalis, waaw.
Jël xaalis dem, bokkul. Mais lépp dañ koy teg ci ndodd Ousmane Sonko. Dañ naan mi ngi mel ne tey may bëre ji, ma dem.
Say supporter
samay supporter, non, pas sànni xeer, ma dem ñuy génn, samay supporter ñenn ñi dugg ci di jël moto jàmbur di dindi taal di yóbbu. Loolu du supporter, mais ci loxo ci ndodd guy gi lañ koy teg. Loolu moom dama koy ñaawlu. Beneen moom mooy man sama responsable laa jël ne lu bokk géejawaay, lu bokk géejawaay nervi jóge wu fi. Non, man lu wóor man Lamine. Lamine, du ma wax lu ma Lamine. Lamine, du ma wax lu ma géejawaay dama fi am cër. Li ma wax dama koo xam.
Amee cër nag nit, yow ñi nga bokkal kër sax mën nañu def loo xamante ne doo ko xam.
Déedéet, dama ne lu bokk géejawaay, xam nga mbëri tey boo déggee ma lay wax, waxuma mbëri mbocco mbocco yi yu ndaw. Ñun tanoor yi bokk ci boppam am nañ ay tanoor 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 ba xam ne ñii ay tanoor.
Ay yéen dañ leen xàmmee ku fi def.
Non, pas ñun, am nañu topp ci ñun ku ci mel ni ñaabu ñëw xàmme wuñ ko. Ku ci mel ni Papa Boy Djiné xàmme wuñ ko.
Ah kay.
Ku ci mel ni Fils de Balla xàmme wuñ ko.
Non, ñaabu ndaw moom def na sorti wax li mu
Mbaytin waaw, sorti mooy li, voilà, kon jeex na. Mbaytin ay njambaan ñooy xàmmewu leen te ay géant lañ. Loolu laa la bëgg a wax. Bari na ay kii ay caawo. Loolu laa la bëgg a wax, li ma wax dafa am argument. Mais am na mbër yoo xam ne tey kenn xàmmewu leen, bu ñëwoon ci làmb sax doon, parce que bëri buñ sax combat 500 000. Loolu laa lay wax tam bi, maanaam ñun mbër yi ñun ñépp ñoo waroon génn métti lu li ñu def démb Ousmane Sonko. Ñun mbër yi, parce que li ma wax dama ko teg fu wóor. Mbër bu ciy bëree Ousmane Sonko ay xale rek ko topp. Mbër bu ciy bëree ñu génne ci say supporters li topp Ousmane Sonko dara du la topp. Ku ci même Macky Sall bu doon dem tey ñi koy topp ñu génne ci say supporters dara du la topp. Bu Macky Sall defoon, bu ñu ko defoon nii Macky Sall nii laa koy waxee.
Kon Sonko lañ ko wax, Sonko laa wax. Ñu wan ni carrément liñ ko def rafetlu wuñ ko. Man boog personnellement maa jël suma responsable bopp ne rafetlu ma. Boo ko waxee nag commentaire ñu bëri commencé la saaga, commencé la dal. Man yooyu moom nekkuma ci, damay wax li nga xam ne moom laa sentir. Mais démb li ñu def Ousmane Sonko, man rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko, rafetlu ma ko. Mooy munoo ñëw tey ba war a def élection tey, coow di am. Macky Sall lim liggéey bu doon buy xalaat ne dina dem ak Ousmane Sonko ñu koy gagné, kon na xam ne liggéey loolu mu dem ak di am sikki sàkk. Dafa liggéey, mais ndam li koy jox Yàlla koy joxe. Du affaire Ousmane Sonko, xale yi topp nañ ko, coow li bari na, Yàlla mooy joxe ndam, na dem ak moom. Bu ko defee gravité am day gën a yokku ndax dafa liggéey. Man dafa liggéey, nit bu liggéey da nga koy wax, mais liggéey boobu nag da ngay demaat yow élection, nga dem nga ni kat liggéey naa. Nit ñi bu fekkee yow li nga liggéey neex na leen ñu fal la, bu fekkee neexu leen ñu yow ñu jëlee la fi.
Mais dafa am ñu jàpp ni moom dem élection daf ko warul parce que troisième.
Non, yooyu moom man dama ci dugg ay kenke kente naa yooyu moom wax dëgg Yàlla maîtriser ma ko. Ay politique maîtriser ma ko parce que du ma jox lu ma xamul. Mais dama ni li ma gis démb sama bët bii ñu def Ousmane Sonko, man du ma Ousmane Sonko, du ma Macky Sall.
Yow daal ay fee ngay atte.
Ay fee lay atte ci réew mi. Loolu rafetlu wu ma ko. Te gis nga même ñi ñuy wax ni kii xawma gendarme yi, ñu am yërmande lañ. C'est que nag ordre moo mel noonu. Gars yi ñoo war a xam ordre. Mais boo gisee man la ñu am yërmande lañ. Gis naa fi ay manifestation furul Sénégal, dañuy gis ñuy tiiree nit ñi, ñii dee day bari. Ñi kuy dóor lacrymogène ngay dóor ci kaw nga koy dóor. Mënul ñàkk nag ay benn benn rax. Foo dem am na fa benn benn rax gendarme, am na ñeen benn benn yu la rax, muy police muy lépp. Man combat Sa Thiès bi am na police bu ñëw ba ci man xool ma ba mu neex ma mu dóor ma liif.
Bi passé.
Barki Seydina Mohamed, Yàlla bu ma amaat combat. Waa ji ne ko yow looy def nii, ki mu àndal moroom zémé ne ko looy def nii, billaahi ñu bëgg a jàpp ne ñoom ñaar. Man ko saa saa bàyyi ko, bàyyi ko. Waa ji seppiwaat ma ba mel lu may pàdd. Munul ñàkk, mais da ngay comprendre tey kii Barke alxuraan, parce que tamit ñooy suñu sécurité.
Nga ànd ak sa sang-froid rek.
Te man police muy gendarme ñëpp su may xarit lañ, ndax boo la fekk dama leen di tóoje leen kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Munu ma leen di jaayee loo xam ne benn garab la boobu loolu jox leen seen wàccuwaay. Mais da ngay comprendre. Moo tax ma ni buñ jël généraliser daal ni gendarme, police, te dañuy ñaan Yàlla. Gis nga affaire yi bu amee am na lu war a génn, muy ñi sécurité Sénégal cinq lañ, quatre yi ñoo génn démb, benn bi Yàlla bu mu génn. Olof laa la wax nag, ñi xam armée xam nañ li ma leen wax. Cinq, quatre moo génn démb, benn bi Yàlla bu mu génn. Te fi ñu yóbbu projet bi muy weeru koor, weeru koor ay mbiram moo tàng. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm, mais weeru koor ay mbiram moo tàng. Ñi xam baatin xam na li may wax. Weeru koor, xare Badar weeru koor la woon. Loolu rek laa lay jël exemple. Xare Badar weeru koor la woon. Mais ñi war a wax nañ wax. Lamine, ñi war a wax nañ wax, ñi war a wax nañ wax. Bu ñu waxee affaire yi dina même bu kiiwul dina dal, dina dal. Nit dina am foo toll. Nit gis nga nit doo ko ni ko doo ko fi waxee, doo ko fi defee, doo fi xam nga bu yàggee day fipp. Doomu aadama yëpp la. Li nga gën a yar muy mala bi sa kër, boo ko xoñatalee sax bu yàggee mu wan la boppam. Doomu aadama dafa bëgg nga jox ko liberté bu bi moom. Man ku ma ko defoon du ma neex, même du ma am politique, mais ku ma ko defoon du ma neex.
Macha Allah.
Nañ ko jox lim moom.
Loolu am na solo.
Bàyyi ko mu def li mu war a def.
Dëgg la.
Tey jii Sénégalais yi kenn moomu leen. Sonko mu ne leen wax loo xam ne même bu doon convaincre bu ñu demee ci mbañ gàcc ñu bañ ko wooteel. Kenn moomu leen. Mais li pouvoir bi Sonko am bu doon 100 %, 99 yi Macky Sall moo ko may. Sénégal moo bañ ku néewal moromu nit dooleem.
Dëgg la.
Zos bi mu fi demee sama baaraam ñu bëri dañ ko mere. Ñu bëri dañ ko mere. Sénégal bëggul kuy def moroomu sénégalais même lu cooli cooli bari bari nga def ko lu ñaaw. Tey jii Macky Sall am na tey Yàlla tere lu ko doon dal lu ndaw rek da ngay gis xolu yërmande bi day dal, day gaaw, dañ koy yërëm. Dañ koy yërëm. Te fii Yàlla moo fi nekk. Li may wax man dama ko assumé. Ragal mënul paase su sa ñaari waajur gërëm la nga gëm Yàlla naan da ngay ragal bañ a wax li ngay wax. Xalaatuma ko ci àdduna bi ma fi Yàlla di indi tàggul kenn, bu ma yóbbu du tàggu kenn. Képp koo xam ni tey sama bakkan dafa jaar ci yow, Yàlla na yeex, day xam ni kii da ko jaar la ci yow, mais Yàlla moo la fi jël, Yàlla moo fi mën a jëre nit. Damay wax li ma sentir, bokkuma ak mbër yi nga xam ne nii intérêt personnellement moo leen ñor, man intérêt généralisé moo ma ñor. Nga ne kat ministre bi sama xarit la, du ma génn wax ne li ñu def Ousmane Sonko metti na ma, ñu naan nii nangam wala ministre bi mere la. Man intérêt barki Demba Ndiaye seeti naa kii booy boobu dëkk kaw la, Ousmane Nawel jeexoo ma. Man ak Zal, Zal moo ma fa yóbbu, muy ku baax bi ma ku baax war na Yàlla. Bi ma demee ñoom Zal ñu toog ñu waxtaan, avant ñu waxtaan mënu ma yow li tax ma fonk la, li nga jàpp sa yaay war a saar wax boobu neex ma, te moom fee la bokk ci parti opposition bi la bokk. Waaw, pouvoir bi la bokk.
Man na ko li ngay def, man daf ma soke, parce que dama bëgg jeune boo xam ne day liggéey ba, parce que benn bés dama gis mu def benn vidéo naan nañu bàyyi di topp Ousmane Sonko di wax te dem liggéey, ndaw yi ànd ak loolu dafa am solo. Bu ci président amoon yu mel ni soo wax nag ñun da ngay politique ba may génn zal ndeysaan mu jël teranga may ma presque 200 000 bu manqué 20 000 xaw ma, bu ma génnee fekk booy foofu may leen kenn ko ne 10 000 10 000, ma dese xaw ma 30 000 génn. Après ma ne zal baal ma sol essence génn dem. Mais la ma defal tey loolu moo ma jox, moo ma gënal ay millions, parce que ak yéen na ma ñu waxtaan, ma xam ni kii kat nit ku baax la te fee la bokk. Am na ñoo xam loolu la ñuy bañ nag, dañuy ñëw génn daan ne kat li ñu def Ousmane Sonko nangam nangam, léegi am ci ministère bi nangam nga ni non non, parce que say supporters ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko da nga war a wax ni li ñu def loolu da nga koy ñaawlu, parce que loolu image boobu rafetul Sénégal, parce que porteur de voix nga. Mais mënoo dëkkee di bëri nekk porteur de voix tey boo amee loo xam ne ci réew nga war a wax nga ni tuk, te bu ñuy wax ci mbëreeg yooyu tamit doo wax, da nga war a génn nga ni tey ji heure bii suñu xalifa général tey làmb ji bu doon xalifa général moo war a génn muy Modou Lo def déclaration micro yi tiim ko démb la Ousmane Sonko nangam nangam toogee côté xalifa général porte-parole mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux def conférence de presse daanaka lii ak lii ak lii ak léegi, mais déggoo kenn. Bu ko defee li ñuy jiiñ mbëri nervi yi da naan dëgg la.
Kon da ngay gis ni Modou Lo ak Gris waroon nañ ci wax.
Bu baax, dañoo waroon wax te xam naa dinañ wax parce que affaire bi démb la, mais képp ku dégg man nga wax di nga xam li ma nii wax war naa ko wax. Au passage nag bu dee li ma wax Modou da koo métti, maa ngi jégalu, dama xam ne comme mooy xalifa général mbëri war na def déclaration nekk démb liñ gis rafetlu wuñ ko. Sénégal ñoo bokk ndey bokk baay, nañ bàyyi Ousmane Sonko jox ko ak xelam yelleefam, bu waree dem élection mu dem ñu jox ko li moom, su gañee baax na, bu gañul Macky Sall keneen ku gañee ñoo xam ne Sénégal la fi teg, yàlla mooy.
Yow est-ce que dégg naa da ngaa bëgg a nekk candidat?
Candidat lan? Candidat lan? Booy nekk candidat, candidat ban ngeen ne?
Ah, présidentiel.
Réew mi jaxasoo mi naa jox candidat présidence, dama gën a jaxase réew mi. Damaa xam données yi fi muy jógee, kii fi nu mu tuddati, aide yeeg yooyu, ndimbali fi muy jógee, dama ko xam, xaw ma ko.
Non, jarul.
Président si président faaw nga am foo xam ne ay bien dafay jógee. Sénégal fii da nga am ay bien, dégg naa dañoo bari bor ba ngay dem fay bor yeeg yooyu yëpp, man damaa xam banque yi ni bor yan lañ fa am ak yooyu.
Macha Allah, loolu am na solo.
Na xam ne am na combat, lu leer laa lay wax Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb, barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii ma jaar ne ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha allah mënoo ci dara.
Kii xaaram lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan bu arbitre sifflé ma dàq ji ko day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi dama koy jàpp daan ko incha allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.